Cat la di cat wax ji donte cat la ci ñun kon de cat la li gën di wax di yokku bu dee cat wax di yokku bu dee cat di cat di cat la ni donte cat la ci ñun donte cat la li gën wax di yokku bu dee cat wax di yokku bu dee cat di cat di cat la Soxna Faati Jaxate na waaye.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, salaamaaleykum mbokk àdduna. Comme biñ ko waxee rek, di amaat mbégte ak contentement bu wér a wér ci safar gi. Waaw, ndax ñu ngi si màggal gi ba tey ci wàccaay safar gi. Ku gis ku ñëw Sam-Sam xam ne mel nga xam ne ndaw yi ñu ngi taxaw liggéeyal Serigne Touba. May taxaw kenn koo xam ne si yaay faali la ñu doon togg si waañ bi, mun ñu wax nan ngeen waajee bis bi ak nan ngeen duggee ci bis bi.
Waaw, kontaan rek, sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba bu wér, ndax wax dëgg Yàlla nekk ak ay ndaw ñu bëgg yoonu Serigne Touba, di ci sonn, di ci ñàkk lool nag. Wax dëgg Yàlla ñu xam ne fa seen papa nekkoon di ko def bañ jébbal ko boromam yóbbu ko Touba, tànk yooyu nag lañ taxaw. Waaw, Sam-Sam wax dëgg Yàlla xale yi jàmbaara fi nekk, xale yi bëgg Serigne Touba. Ñun nag amuñu kenn ku ju Serigne Touba, moom rek la ñuy noyyee. Ginnaaw Yàlla nag bi ñu safaree nag ba pare, yal na leen Yàlla wéral, yàgg seen taxawaay bi, lu ngeen mën ren yal na ngeen ko mën déwén, ca kaw ca kanam rek. Allahu waahidun.
Fekkaat la ci café gi comme niñ la fi fekkee woon daaw, nga ñëw nekk ci café gi nii chaque jour ñu ñëw fekkaat la ci café gi. Moo ñu mën a wax ci màggal gi ak ni ngeen wàccee safar gi?
Waaw, loolu moom ak cant la quoi, ndax fii lañ toogoon daaw ñun ñëpp ne Yàlla nañ ko fekkee déwén. Comme yaakaar naa ne ñaan gi am na lu ci nangu quoi, te tey boo xoolee bu daaw bi ak bu ren bi yokkute am na ci quoi. Ñi ñaan Yàlla muy gën di yaatu, xam nga ñu koy def ay at yu bëri dem ba xam nga mu dan patrimoine secteur bi. Buñ ko defee ba jóge fii su ñeneen ñi ñëwaat kon ne di ko def quoi, ndax mbiru sëriñ bi moom amul tànk ginnaaw quoi. Li ñuy wax rek moom sëriñ bi moom leen la wax quoi, moom tàmbalil rek mais moom mooy yeggali quoi. Ndax boo ci demee ak yéene rek tey jii nii fekke waat nañ ko ci jàmm, di ñaan Yàlla fekke ko ay at yu bëri, xam nga muy gën di yaatu, di gën a baax, di gën a rafet quoi.
Sant Yàlla daal, xam nga sëñ Touba moom amul morom quoi, lu nit ñi di wax. Xam nga ñun nag dañoo nekk catholique tamit, doon taalibe sëñ bi, bëggu ko, xam nga mu nekk tamit suñu lépp quoi. Moo waral koñ bi moom amul musulman, amul dara, lu am dañuy génn jàpp en tant que catholique. Yaakaar naa man noonu laay dundee quoi. Man mi tamit xam nga di gërëm ñu ko bokk ñu ñëpp, suñu morom yi, suñu raq yeeg, xam nga suñu yaay yi fi nekk, suñu tante yeeg yëpp, xam nga waaw. Di tamit profité de rendre hommage suñu frère bu fi jógee woon ne ngi ne daaw di géej mu tudd Amdi, xam nga ñu koy rendre hommage tey jii, xam nga ñëpp génn tamit jàpp si defaral ko tiset yi rafet, di ñaanal, di ko ñaanal fu mu nekk gënal ko fu mu jógee nii quoi, di ñaanal papaam, di ñaanal yaayam, xam nga lu ñu séntu woon si moom daal, xam nga rek ñeneen di ko gën di mën a defal loolu, loolu am lu ñuy wax quoi.
Xam ne yéen a ngi koy def ci màggal gi ak ci wàccaay safar gi, loo ñu mën a wax ci loolu?
Oui, di sant Yàlla bu baax, xam nga di julli si yeneen bi, sant Serigne Touba bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla xam nga déwénee ñu fekkee ko ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Waaw, mais nag ñu ngi leen di sant bu baax yow ak Cheikh Matar.
Xam nga affaire bi egsee fii Yàlla ak yéen la, ndax réunion yi yéen a doon teew, ñun ñi dañuy absenté lu bëri, mais soo gisee bis bi mu mel nii Yàlla ak yéen la. Ñu ngi sant tamit suñu jigéen yi, suñu yaay yi ak suñu rax yi bu baax. Déwénee Yàlla xam nga yokk affaire yi, xam nga ñu indi ay nag yaa mu gën a xam daal, affaire yi dem si kaw.
Jërëjëf sëñ
Yëpp waa laat ñu ngi leen di gërëm bu baax tamit.
Jërëjëf.
Man la Khalifa Babacar Xuma. Bés bi man moom dama fi doon lu rëy, maanaam jóge ba Thiaroye Azur ñëw ba fii. Lat Diop sama ndijaay la, moo ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Moo taxoon ma ñëw tey ci bés bi pour jëmmal bés bi, pour maanaam neexal bés bi, nu bés bi gën a neexee rek. Waaw, loolu lañ ci bëgg. Safar gi macha allah ñu ngi koy def di ko def di ko def, Yàlla nañ koy def ay ati ati at ba déwénee ñuy comme lépp loo xamante ne ni maanaam day am ci safar rek mu am ko incha allah ci barke Serigne Touba. Waaw. Amdi Diop. Amdi Diop sama doomu ndijaay la. Amdi Diop maanaam nekkoon xale boo xamante ne ni maanaam ku bëggoon yii, ku bëggoon ay affaire ay safar, ay affaire ay magal, lu mu ko jaraloon maanaam loolu mënuñu ko sax wax, mais Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla xare ko àjjana ci gën a kawe ci àjjana ya ci barke Seydina Muhammad.
Tey waaw, comme benn taalibe rek ñëw rek pour taxaw pour liggéey Serigne Touba rek moo ngi tax a jóg daal. Non, du daayira nag, mais ci tànk yooyu lañ taxaw daal pour taxawal daayira bi. Parce que boo xoolee koñu koñ fii ñëpp a génn tey, amul tijaan, amul murit, amul laayeen, ñëpp a génn pour taxaw liggéey Serigne Touba. Ñëpp gis am na ay taalibe Cheikh, am na sax ñoo xam ne ay njaago lañ, dañoo àndoo rek pour liggéey Serigne Touba waaw. Waa tey mbégte bi ma am mooy kontaan rek, parce que tey jii tey l'islam moo am ndam daal, parce que liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal yonent bi subhanahu wa taala, te yonent bi liggéeyal ko mooy dox ci ndigalu Yàlla. Tey daal dañoo kontaan parce que ñëpp a génn tey di liggéeyal l'islam daal, l'islam daal amat na ndam tey, moo ngi tax a kontaan noonu. Ñu def ban? Waaw, Amdi Diop dafa nekk koo xam ne suñu doom la, maam nekkoon ci koñ bi, nekk benn murid sadix muy Baye Fallou Diop, di sët di doom ci doomu sëñ Ñaan Diop, nekk benn murid sadix boo xam ne moom moo ñu yar ci yoonu murid daal, comprendre nga. Léegi moo tax mu wàññeeku, léegi ñu defal ko ay rendre hommage rek, waaw, ci loolu moo tax ñu def ko. Waaye ñu ngi koy waajal incha allah comme ni ñu ko doon waajalee ay année yu bëri rek, di ñaan Yàlla année bu jot rek ñu di ko waajal mu gën a yokku ba yëg ko rek ci barke Serigne Touba. Ok, jërëjëf.
Maaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Maada Gaye. Gis nga rek jàpp ci safar gi rek. Waaw, dëkk ci koñ bi gis fi xale yu am jom, nangoo liggéey, nangoo daan seen doole, di jàpp ci safar gi def ba mu baax. Ma ne naa ñëw rek jàpp ci, waa jàpp ci safar gi rek. Kontaan rek, kontaan ndax lu mel ni mosuma koo gis ci koñ bi, maa ngi ko fi doog a gis. Sama xol dafa sedd, kontaan. Maa ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm bu déwénee ay nagi nag moom la ñuy rey incha allah, incha allah.
Muhammadu Rasulallah sang ba ca Madina Seydina Muhammad. Sëriñ Tuuba nee na nabina la bilana Seydina Muhammad. Seera Fall war na Seex Ibra wane Bamba Seera Fall la Babul Muridin. Kura dagan Bamba dem na Gabon, dem na Gabon, Bamba dem na Gabon, dem na Gabon, Bamba dem na.
Dem na Gabon, Bamba dem na Gabon, Limbari Bamba dem na Gabon, Bamba dem na Gabon, Bamba dem na Gabon, Bamba Limbari Bamba dem na Gabon, Bamba dem na Gabon, Bamba dem na Gabon, Bamba Limbari Bamba dem na Gabon, Bamba dem na Gabon, Bamba Limbari Bamba dem na Gabon, Bamba dem na Gabon. Dem na Gabon, Bamba dem na Gabon, Bamba dem na Gabon, Limbari Bamba dem na Gabon, Bamba dem na Gabon, Limbari Bamba dem na Gabon. Kuma soppal Serigne Touba ma lay.
Waaw, xale yu am pas-pas, xale yu am taalibe. Te safar gi tey boo xoolee niñ ko mën a waxee doone murit kese, ndax murit mi ngi ci Tiijaan, Xaadar, Laayeen, ba ci chrétiens yi sax ñii si biir. Waaw, xam nga vraiment mu nekk lu am solo, ndax tey ndaw ñi nekk nañ ñoo xamante ni tey mënoon nañ nekk ci leneen. Kon buñ demee ba boole mag ñi, ndaw ñi sax laa wax, ñoom ñoo xëcc mag ñi pour di def safar bi, di leen ñaanal jàmm ak ñu gën koo mën ba déwén sunu mébét maanaam yokkute quoi. Di ñaanal booy ñoom Lat Diop ak képp ku nekk ci ginnaawam ak sunu jigéen ñi ñëpp, ñu leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di leen bàyyi ak Serigne Touba ak Seera Fall, moom mi am fay mu fayal leen boppam. Vraiment kontaan nañ trop.
Loolu lay fay Maam Jaara Buso. Waaw, si Abdoulaye Diop la.
Abdoulaye Diop, ñu gis tey macha Allah fii nii ku ko xool xam ne macha Allah
Ndeysaan.
Tey ñu gis ni nga nekk ci bërëb bi organiser fi lu mel nii te du daayira yomb, naka ngeen dundee loolu? Est-ce que métti na wala métti?
Waaw, mbir mi moom mbégte lañ ci am rek ak kontaan, ndax mbiru Sëñ Tuubaa moom bu Yàlla dogalee nga nekk ci koñ, nekk ndaw, nga nekk ci koñ, nekk ndaw, nekk dëkk ci gox bi. Waaw, lu mel ni nga nekk ci, dañuy am sant bu baax a baax ba nga xam ne tey bis bi bis la boo xam ne bi mooy troisième édition ñu koy def. Bañ koy njëkk a def fii dañoo jënd café rek séddale. Biñ koy defaat dañoo togg ay añ, mais tey dañoo ñëw xëy defar ndékki, togg laax, togg añ. Tey ñu ngi ne taajaat njoganali ak reer yi, nga xam ne mbiru Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te
Tey ñu gis murid, tijaan, laayeen ba ci ñaseen
fii ma lay wax ba fi ma waxee yow nii, mënoo xàmme fii kii murid la wala kii tijaan la wala kii xaadir wala kii laar. Mën naa ni sax tijaan yi ak xaadir yi ñoo fi ëpp, barke Sëriñ Tuubaa. Mën naa ni tijaan yi ak xaadir yi ñoo ëpp fii si koñ bi tey. Mais lépp boo ñëwee boo leen fekk ba ci ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom diine, ku ci mel ni Maaco ñu ngi fee toog, ay ñoom Zo, ñoom ñëpp, ay ñoom Issa, nga xam ne tey ñoom jëfuñ seen lépp, dekk ay ndaw jël seen lépp def ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te loolu dëkk ci gox bi fii Sam-Sam loolu dafay am. Boo ñëwee fii doo fi xàmme kenn, ñaseen beeg lépp ñëpp a ngi fi.
Tey mbégte bi nan nga ko?
Waaw, contentement bu rëy, contentement bu rëy. Nag ku ci mel ne sunu mag Pape, ñoom it la Pape bisimilah kaay. Ku ci mel ne sunu mag kii mënut a ñëw taw woowu ma ko, parce que moom it lu ne si ñun ci moom la. Ndax tey dañoo nekk ay ndaw yoo xam ne dëkk ci gox bi, gox yi ñuy wër ñëpp am na lu ñu leen di tooñee wala lu ñu leen di wanee, mais gox bii rek ngay ñëw xool fi fekk ndaw yoo xam ne doo fi gis kuy tux, doo fi gis kuy sàcc, doo fi gis koo xam ne day def loo naka su dul noonu. Ginnaaw Yàlla kii da cee bokk, ndax sunu mag la, moo ñuy yar ci koñ bi. Wallahi bu ñu amul rakam ak kum du noo ko rakam, bu la robee ci mbedd mi nga mel na danaan la demal ci biir nga changé ni nga mel. Te loolu buñ ñu juddee si koñ ba ci Seex Maala mooy ki doon wax, buñ juddee si koñ am ñooñu si koñ suñu tàggatee rek, kon ñun buñ melee nii wàcc nañ. Kon faaw ñu jox ko kàddu moo xam ne Pape.
Balaa ñu koo jox kàddu, ñu gis tey ngeen jël t-shirt def ci benn nit ko rendre muy am di nan nga ñu mën a
Waaw, waa am di ndeysaan jëmm ji sama doom la, ndax sama doom mag bi ma bokkal ndey ak baay, muy jëmm joo xam ni kenn la woon, doonoon ndaw boo xam ne ndaw bu waroon a sotti la, ndaw bu amoon tur, dañ ni ndaw boo xamee ni da nga koy xool rek xam ne kii daawul warul woon a moom gudd fan. Wallaay Yàlla jël ko, nga xam ne di ndaw ànd ak xale yi, boo xoolee ay moromam la, ñii ñëpp ay moromam lañ. Mais tey jouru dëjëm boo ñëwee fii da nga naan kilifa moo génn àdduna. Wallahi koñ bi yëpp mënoo fee dëgg sa tànk te muy xale bu ndaw. Waaw, dañ koy ñaanal rek suñ borom yeesal yërmande ci kawam, ndax xale la, tout tànk la woon. Wallahi gëmoon li gëmoon jàngam di xale.
Tey suñ borom nag lu gën rek lay def, muy sama doom mag. Waaw, dañ koy ñaanal rek fa mu tëdd, suñ borom xaare ko àjjana, yeesal yërma ci kawam. Ñu jëlaat lépp. Tey bi ñu xëyee wàcce nañ kaamil, ñetti kaamil lañ jàng, jagleel ko ñëpp nga xam ne ay waay daw la ñu génn àdduna, ñu jagleel leen ko. Te loolu rek dañuy ñaan jàmm tamit saxaat ci koñ bi, saxaat ci dëkk bi, ba ci màggal gi ñu jëm, suñ borom def lépp di tawfeex ak taysir, ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm. Man nag damay kontaan si ñëpp ndaw yi nii, ndax bu doon man rek du àgg fii, mais ñoom dañoo nangu. Su ma nee leen jaar leen ni ñu jaar leen, su ma leen def leen ñu def leen ni. Waaw, Pape moom sama mag la, sama lépp la. Moom bu taxawee sax waruma wax, ndax moom lépp rek moom la.
Man Pape Medoune la. Waaw. Ah, mbégte bi mooy dund ko rek ci jàmm ak gis rek benn koñ boo xam ne mobilisation bi yëpp benn la, comme ni ko Abdou Lahad waxee. Mu doon sunu rakk, loxoom set, mu doon koo xam ne kuy fédéré la, di unir, di boole loo xam ne jeunes yëpp, tout couche bépp la nag, muy mag muy ndaw. Fii amul xaajaay seen, ndax boo xoolee fii mag ñeeg ndaw ñi ñëpp benn lañu. Booba temps daan na am ay ñuy toog ci keppaaru mag ñi wala ñu ndaw ñi, mais fii loolu léegi moo fi kii, ñëpp jàmm lañu. Foo dugg mën ngaa lekk, kër yi ñëpp benn lañu. Ku xew la dara ñëpp dañuy bàyyi ñëw teew. Waaw, ndax moom rek moom moo mel noonu te moo baax, ndax seen kër tamit ñun ñi ñëpp fa lañu fawee. Waaw, papam tamit yal na ko Yàlla xaare àjjana yi gën a kawe, moom ñëpp moo ñu uuf, moo ñu yar. Waaw, di wax daal na lii rafet na te initiative bi ñu ko jëlee ba léegi tànk kanam rek la am. Waaw, te tamit di ñaan Yàlla mu defal ñu ko ay ati at ñu koy dund, yéen tamit ngeen koy fekke tamit gën cee yokk incha allah. Jërëjëf, waaw, merci beaucoup.
Maaleykum salaam, nuyu na la. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di wax alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax ak yonent bi, sant Serigne Touba. Ndax bis bi moom bis bu ne jaar na fi, waaye bis bi tey moom macha allah xalaatu woon si woon lii sax, parce que ñi ñuy àndal ay xale góor yi am jom, jigéen ñi ko toppte macha allah, xaaruñu si kenn dara, lépp seen loxo si nekk. Te nag nit ki nag boo nekkee si koñ nga wane benn exemple boo xam ne ñi taxaw jàppale la, da ngay sant Yàlla de. Ndax xalaatuma woon lii bés dina ñëw sax ñu defal ma lii, ndax li neex neex na ma de, sedd na sama xol lool. Xool naa nag fiñ ma teg, maa ngi koy doog a xam, waaye mënul ñàkk nag, parce que ay sëtu sëñ ñaan lañ, xale bi sëtu sëñ ñaan la, lii il faut mu mën a am. Ndax bis bi nu mu màggee ne bis yëpp jaan, mais bu tey bii macha allah dafa raw, raw na trop. Te ñu ngi sant bu baax a baax baax, di ñaan naa liñ mën nag ren gii bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp. Kontaan instant ñun suñu xol yëpp a fee, dafa dañoo kontaan ba xam ne mënuñoo wax dara. Gërëm ñëpp, gërëm sama jëkkër ji muy Papa Laat ak Papa Assane, jàpp nañ si ñoo Seex Matar, amuñu kenn koo xam ne gisuñu loo xam def na si lu ñaaw. Du ma ko mës a faate na bis bi neex na ma lool, kontaan naa trop. Ah, safar bi moom macha allah, di sant Serigne Touba, sant Serigne Touba, sant sëñ Papa sëñ Fallou Diop, ndax kuy sa baay sëñ ñaan Diop, loolu jeexal na wax. Kon bis bi moom fii waxuma ren gi waaye bu déwénee waxuma télé bi waaye ay télé ñoo fi taxaw, parce que ay sëtu sëñ ñaan lañ. Sëñ ñaan Serigne Touba moo ko seexal, te lu mu wax rek loolu Yàlla ne waaw.
Maa ngi lay fay soxna si Lamine Diop. Waaw, ah, ku ñu xool suñu kanam xam ne ànd nañ contentement bu baax a baax. Sant Yàlla bu wér, santaat Yàlla bu wér, santaat Yàlla bu wér, parce que lii dafa neex, lii dafa neex trop. Parce que xoolal nga ñëw si koñ fekk mbooloo bu toll nii ñëpp ànd doon benn, def suñu tiset otees benn bis bi waajal ko, ñun ñëpp ñu àndandoo doon benn, sant Yàlla. Parce que lii am na ñu ko bëgg a am, mënuñu koo am, c'est pas donné à n'importe qui. Parce que soo xoolee koñ bi amul tijaan, amul mburit, amul layen, amul ñaseen, ñëpp kiif kiif. Lépp luñ mënta am muy bànneex Yàlla na muy naqar Yàlla na yéex ak bànneex, ñun ñëpp a koy bokkandoo àndandoo doon benn. Parce que loolu dafa nekk lu rafet si koñ, ku ñu gis duñu naw. Xam nga lii, xam nga rek bis bii c'est la première, c'est la troisième fois ñu koy féete, te tànk kanam rek lañ siy gis, mosuñu see gis tànk ginnaaw. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, dafa rafet trop, neex na trop, kontaan. Koo si xool si kanamam bég ngay xool, contentement ngay gis si moom, parce que lu feeñ si xol feeñ si kanam.